Waaw, ba léegi bu ñëwee ci MFDC bi, muy Amadou Djiba, moom nag porte parole la. Voilà, MFDC, ku nekk xamee ne am na doole trop. Nguur yi fi ñëw yëpp di ay njiit, ku nekk def nga sa kéemtalaay kattan jiima jubóotle, fexe la tuuba ñoom li ñu bëgg mu bañ a am, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu kaa xar ñaar. Te njiit yi fi mënta nekk bu nekk, muy njiit parti pouvoir, parti opposition, sëriñ si ak ñu mën a doon, lépp loo xam ne luy taal daay ci même Sénégal dañ ko war a maytu. Surtout mu nekk benn point boo xam ne dafa sensible ci wàllum MFDC, ba tax na booy xool ni xibaar yi war a fësee sax, ñu war ko fësalee ci réew mi. Gars yi bi boo seetloo suñu yenn camp yi nga xam ne yenn journalistes yi nga xam sax dañ daan def di jima diaboliser sax, bii defeewuñu ko noonu, parce que dafa nekk benn point boo xam ni lu ndaw rek mën naa indi jiixa ñaaxa, mën na indi wàllum waaso. Te maa ngi sàkku Sénégal ñi def ci ndànk bu baax a baax. Yoon nag nekkul fi Ismaïla, nekkul fi Mademba, nekkul fi Mapaate, nekkul fi, nekkul fi. Ñoom donte am na lu ñu bëgg di ko xeex depuis suñ laata ñu judd ñun ñii, wala boog depuis que ba ñu juddoo xàmmee guñu ba tey ñu xàmmee ba naan MFDC extra wala keneen ak keneen keneen, ñi naan Salif Sadio nangam ak nangam, ba tey ñu ne leen seen porte-parole. Moom tey bu demee ba yoon jël gis ni kii war nañ ko mën a jàpp, ñu topp ko jàpp ko. Yoon bu ñu seen président nit sax war nañ ko mën a jàpp sax, yoon dañ ci jàpp, parce que yoon xamul président, xamul lu mu xam mooy charte nday réew mi moo ñu tënk ñu ñëpp. Bu charte nday réew mi nag ni lii ak lii am ñu war a autosaisir wala am ñu war a ñi kat lii ko war a def ak ni ci kii lañ ko war a def ci kii, ñu gis ni ñii ñoo service compétence am foo mënta nekkee, ñoom ñoo laa jëlee ñooy jëlee. Ci nag moom porte parole boobu di am Amidou Djiba, ba ginnaaw bi nga xam ni teg nañ ko loxo te waa gendarmerie def li ni mel, dinañu xool ñoom naka lépp luy yoon di addu ci ñoom. Après ñoom yoon dina jaar, dina xool ci lan moo war ak moom dina ko déglu jàpp bi lan moo ko waral ak li, parce que communication bi léegi boo xoolee ñi nga xam ñoo def jàpp ñoo ko jàpp di gendarmerie fësal ñu lan moo waral li ni mel. Te Olof dafa faral di ne dëgg fit weesuwul nga nettali sa gént morom. Kon tey ji bu ñu taxawee ne Amadou Djiba porte parole MFDC lii ak lii ak lii wax ci ba sonn moo tax ñu jàpp, amaana am na nu muy demee sax li benn waaye waxoon ne nguuru jumaa ji nit dina wax ba tëj la boppam, te ñaan ñu ko Yàlla mën na am boobaa dina dal ñu bëri. Te kon nag lu ci mënta am ba am moom mooy comme ñoom jàpp nañ xamuñu lan moo waral li mel, dañuy ñaan Yàlla lépp lu ci mënta am rek yoon def liggéeyam, indi la xam ni MFDC daal nekk na kuréel goo xam ni am nañ doole ci réew bi, waaye tamit nekk nañ kuréel boo xam ni kuréel la yenn kuréel yi rek du ñun terewuñu dañuy dox suñu soxla, terew ñu dañuy ndékki, terew dañuy añ, terew dañuy reer, terew dañuy def suñu activité yi. Parce que li tax mooy am nañ force de défense et de sécurité yoo xam ni suñu xel dal na ci ñoom, dinañu aar ñun population, ñun sénégalais. Ñoom dañaa xeex ngir sol tenue pour aar ñu, dañaa waat waat ni pare nañ pour atte wala pare nañ pour tenue bi ñu ko solee soo ko ci dëgg soo ko. Kon ñoom bu ñu buy taw ñuy taxaw ci mbedd bi, muy naaj ñu taxaw ci mbedd bi, muy sedd ñu taxaw ci mbedd bi, lépp pour aar ñu. Kon ñoom gëm naa ne amuñu benn MFDC wala amuñu benn nekkal fi Sonko wala amuñu nekkal fi kenn pour li fi nekk mooy dëgg ak jub jubal joxoon doxal boobu. Kon gëm naa ne ñoom jàppewuñu kenn pour dara wala pour leen. Bu ñu jàppee ne gis ni kii dañ kaa war a jàpp, am nañ koy jàppee, ñu xool laaj ko te li ñu koy jàppee laalewu ci takkewu ci, gëm naa ne dañ ko bàyyiwaat mu ñibbi ci njabootam ci jàmm ak salaam. Man loolu laa gis comme solution.
Waaw, yow loolu gis.
Voilà.
Ni nga ko gisee tamit, yaakaar naa ne ñun ñëpp si loolu moom lañ war a yem, parce que dañu ne rek jàpp nañ ko parce que xamuñu au fond lan moo waral jàpp bi. Mais gis nañ ne tey gouvernement yi passé yëpp dañ daan gis ne ñoom si liñ daan gën a focaliser wu si mbiru MFDC mooy dañ naan carrément lii nii négocier moo ko ak tamit lu ñu mën a yóbbu armée bi foofu ak lu ñu fa mën ci def tamit yëpp dañ naan mbiru
MFDC.
MFDC bi nii nekkul ne loo xam ne rek leneen état moo ko war ki, mais yaakaar nañ ne négocier loolu noonu moom moo ñu ci mën a génne ba ñëpp nekk si jàmm. Yow da ngaa jàpp ne peut-être li état yëpp échoué, ñoom te loolu noonu yëpp négociation moo taxoon ñoom loolu noonu échoué ko. Yow da ngaa jàpp ne kon léegi ñoom lan moo tax ñoom ñu war a mën a jàpp te négocier wu?
Waaw, parce que tey jii mooy li ma la sànq rek, xam nga bu gendarmerie génnoon ak bataaxal wala DIRPA, moo ñi nga xam ne fi takk der Sénégal ñoom ñoo yor seen, ñooy seen journaliste. DIRPA boo xoolee ñoom dañuy ñoom ñooy lépp luy takk der fi Sénégal, ñoom ñooy journaliste takk der yi. Ñoom bu fekkoon génne nañ bataaxal wax ci jàpp bi, boobaa dinañ ci man dinaa ci mën a wax wax bu yaatu yaatu. Mais comme ça bu fekkee ñoom waxaguñ ci jàpp bi nekk na jàpp boo xam ni dafa complexe. Yow li nga mën mooy wax ci forme bi, mais fond bi mënoo cee wax. Fond bi comme xam comme dafa mel ni da ngay dégg ñu ne la néeg bu lëndëm ki fa jiit rek moo la mën a wax fi nga teg sa tànk.
Léegi ki ñu fa jiitu du kenn ku du waa gendarmerie. Ñoom ñoo xam ne tax ñu jàpp élément boobu di seen porte-parole. Comme ñoom àdduguñ, man mënu guma ci àddu, mais li ma mën a wax ba wax ko mooy du kees soo ko échec bee nguur gi amoon ñii ñoo ko réussir, parce que jamono nguuru Abdou Diouf, Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall président di suñu ay président ba tey ci président Diomaye ak seen i nguur ak seen i ministre extra seen i nguur, ñoom gouvernement. Xam nga li problème bi, ñoom ñëpp dañu am ay RG, muy renseignements généraux. Président amul kenn ci Sénégal bi ku ko ëpp ay renseignement. Premier ministre tamit am na ay renseignement. Gouvernement dafay am ay renseignement. Population donte dañuy sopp di ut ay renseignement ci dégg na ak na comme ça fit bi ñuy demee mu ñu Sénégal, mais lu ci mënta am ba am nekkul échec. Dama jàpp du koy soog jàpp ma ne ñii dañaa échec ba mënuñu woon tënk MFDC, mais nguur gu nekk ak système ak ni ngay mën a doxalee sa nguur ba génn ci, mooy kenn ku nekk yaa xam ne ngay tojee sa bopp ganax. Ñi ñee du question amuñu woon fitu jàpp MFDC kenn ci ñoom, du question lool, mais xëy ñoom système bi ñu gisoon mooy waxtaan ak ñoom, parce que ak benn kuréel gu ndaw la am lu ñu bëgg. Yow dafa mel ni Marème tey nga am loo bëgg ci kër gi, kilifa kër gi moo la jur, moo la yilif, moo la jox nga lekk, di la jox nga naan, di la di la di la di la ba nga màgg ba tey ba am sañ-sañ ne am naa 18 ans, ah màgg naa, xam naa samay droit, soit am tey charte ndey réew mi nu mu la protéger, noonu la ma protéger, amul yaay sama papa, amul lii nii lay demee ak nii, déedéet. Du ko solo loolu. Xam nga peut-être ji kilifa googu bu la neexee mun la da ngay jaay ni woon tey da ngaa màgg, di nga xam ne ba ngay jooyee di nax di maa la daan kuus di la di la di la ba nga toll li nga toll, li ma bëgg force ngay def. Xam nga mën na def noonu jaayanteeg yow, wañ sa loxo dóor la ba nga bëgg a dee, tëj la ci néeg sax, am na ñuy demee jour boobu doo añ, doo reer, doo ndékki, ñoo na sax doo ko def. Xam nga mën na def noonu, mais su fekkee dafa ñëw ni la ah Mariam, dëgg fa Yàlla, Mariam la sant Ah Diouf, ah Voilà, ni la Diouf a ñoo ko bàyyi, wax dëgg fa Yàlla yaa baaxi bàyyi baaxi ndey xaay bul def lii, xam nga di la neexal, te pourtant mënoon na laa dóor ak xët mbaa mbaawal du moom.
Diouf. Diouf, waaw.
Système boobu la jël, mooy nax la, naxtaan la ba xëy na amaana bu ko defee mën na am dina am li mu bëgg. Xëy na bu defee loolu, papa bi la jur wala sa yaay bi la jur, mën na am bu defee noonu dina am li mu bëgg. Mu def noonu moo ko gënal. Nguur fi jàll na, mën na am ñoom système boobu lañ jëloon pour naxtaan ak di jiima waxtaan ak MFDC pour mën a am liñ bëgg. Voilà, nguur gi fi ñëw nag xëy na ñoom mën na am nii lañ yàppaan, te mën na ma jàpp ne question de nguur jàpp mënaguñu xam, mënaguñ kaa focaliser, mënaguñ kaa identifier ni lii moo tax ñu voilà, parce que ñi jàpp defaguñu benn bataaxal.
N'est-ce pas? Ban journal moo ko fësal?
Waaw, actuellement ñi ko fësal bëri na trop ci ëtt, comme ni ko Prince waxee sànq ci ëtt xibaar yi, yi ko fësal bëri nañ trop trop trop. L'Obs def na ko, ah ga ñi ko fësal bëri nañ trop trop trop, parce que ñoom en général seen titre yi ñuy uute rek, mais ëtt xibaar yi fës yëpp bëri na. Xëy na doonte nag ordre du jour bi lu gën a fës ba su Barthélémy Dias bi la. Moom laa wax sànq, mu ne boo xool ñi ko fësal ñëpp dañ cee demee tamit ak benn demee nu ko ndànk-ndànk.
Am na fu ñu yem.
Wala am na fu ñu yem. Léegi nag yow bu fekkee ñoom am na fu ñu yem, yow nga bëgg na yow doo yem foofu nag, da ngay jéggi nag ëllëg problème bu am wala soit que tamit voilà problème day am.
Dootoo ko defati.
Mais nag lu ñu mën a am nag, comme ñoom jàpp nañ te fësaguñu xibaar, waxaguñu, ñun forme rek la ñu mën a wax, mooy l'essentiel lu mën a am na am, Yàlla na jàmm am ci réew mi ak salaam. Gouvernement ak justice amul kiiraayu, amul ragalu ci kenn ci ki mun doon ci milieu du Sénégal, parce que ñun ñëpp dafa am lu ñu tënk muy charte nday réew mi. Charte nday réew mi tënkuñu nag jéggiwul de qui que soit alpha, même ba ci président de la République jéggiwu ko, ba ci yéem yi, ba ci dafa am lu ñu tënk. Loolu ñu tënk nag moom mënul jéggi kenn. Bu nag bu fekkee da gis ni am na kuy am dara wala pédé wala ñu gis ni kii war nañu mën a am dem ci moom jàppandi ko, soit que procureur santaane, soit que benn bànqaas santaane ko kilifa ga muy gendarmerie wala police wala ku mu ci mën a demee, dañuy def seen liggéey ba mat sëkk rek, mooy ñu jàpp diw wala ñu jàpp A wala ñu jàpp Z ci yem ak ku mu ci mën a doon rek. Bu ñu jàppee tamit gis ni day fës. Lenn moom problème ma defee am nag mooy kii Sénégal xamul, kenn xamu ko, kenn xamu ko. Kooku bu ñu ko jàppee tëj ko, penam day mat rek mu génn prison parce que kenn xamu ko. Ki nga xam dafa siw nag, bu ñu ko jàppee automatiquement c'est normal mu def benn genre ampleur. Ampleur boobu nag laa gis ci porte parole bi rek, waaye lu ci mënta am ba am, amaana xëy nañu du yàgg mën na am dinañ xam lan moo waral li mel, te boobaa tamit dinañ ñëwaat fii ak yéen daan ne lii ak lii ak lii ak lii moo tax.
Merci beaucoup Dabakh. Kon xanaa damay ñëwaat ci Prince. Prince, ginnaaw bi Dabakh leeralee ci mbiru MFDC bi ak mbiru kii bi maire Dakar bi Barthélémy Dias.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.